Donte ay matukaay jëloon nañ si ba wax ne kon dañu si ñenn ñu dëkk ca Touba dañ leen di boole ci li nga xam ne mooy gestion bi. Waaye dafa mel ni saafara amagul.
Saafara amagul, te loolu li muy posé ci problème mooy lan moo xew ci sunu marché yi, rawatina marché Ocass bi nga xam ne yaa ngi koy fàttali ayu bés yële passé lakkoon na. Ba mu tax ba ministre de l'intérieur ci boppam demoon na foofu masawu ji ña nga xam ne ñooy commerçant yi. Commerçant yi également, ñenn ñi ba ñu tëjee biig dañu obligé ñëwaat bi ñu déggee ne marché bi mi ngi lakkaat. Je pense c'était aux environs de 22 heures, 23 heures. Te ci bilan biñ ci mujjee am ak dégg-dégg yiñ ci am, war na mët au moins 35 cantines yoo xam ne lakk na, bu ñu sukkandikoo ci waa sapeur pompier ñi nga xam ne ñoo def xayma bi. Yemu rek ci cantines yi, parce que am na yeneen étal, ay xeetu table ak yeneen yoo xam ne yóbbaale na ko yëpp. Te loolu yëpp boo xoolee tam alal la, alal la boo xam ne seeni ay borom peut-être ñu bëri yaakaaroon ne tam bu ñu xëyaatee tey jii dinañu am dépense bu ñu suturloo, mën a continuer seen activité. Malheureusement safara si dina ko fa yemale peut-être jusqu'à nouvel ordre. En attendant peut-être ñu leen di mën a jàppale. Mais wax nga ko sànq, marché bi mu njëkkee lakk fan yee, jëloon nañ fi ay dogal, ab comité toog jël dogal, boole woon ci sax la communauté Baye Fall pour ñu assurer sécurisation ak gestion marché bi. Mais problème bi am tey jii ci biir marché bi, ma mbay yàgg nañ ko wax, muy ay branchement yoo xam ne surtout ci wàllu courant. Courant am na loo xam ne tam attanu ko ci wàllu yenn appareils yi, wala bu fekkente ne alimentation bi benn la, ñu bëri bëgg cee jokk pour mën a am courant seeni biir cantine wala seeni béréb, dafay xaw a poser problème. Leneen li peut-être également, est-ce que amul leneen lu ci rax? Yàlla rek a xam. Mais ñaari lakk-lakk ci diirub loo xam ne mëtul 2 wala 3 semaine, je pense que am na problème boo xam ne il faut ñu taxaw ci gëstu ko, parce que lii tamit amaana tey Touba moo xew, mais yàgg nañu dégg ay marché yi lakk. Kon peut-être nañ ci teel a jóg léegi wut ci saafara, te commerçant itam góor-góorlu ci, parce que nit ki quand même mënoo jël lu toll ni ay valeur million nga def ko ci sa cantine ba pare branchement courant bu jag mënoo ko am. Néew ma nag ne courant moo ko indi, waxuma ko, mais souvent cas yi bu amee dañuy xalaat: est-ce que du courant bi, est-ce que du xëy na lu ñu branché ci biir fàtte ko débranché avant ñu ñibbi, et cetera, et cetera. Donc ñu bëri également nañu sóoraale loolu te dimbali askan wi, dimbali également, dimbali seen bopp, dimbali ñëpp ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo marché bi.
Yeneen ñu nekk ci ay jafe-jafe moo di liggéeykat yi nga xam ne ay fonctionnaire lañ nekk ci nguur gi, ñu nag jël seen i salaire domicilié ko ci kër gi di poste. Ba fii nag ci ay jafe-jafe la ñu nekk. La ko waral moo di seen i salaire mën ñu si jot. Bokk na ci ay jàngalekat, yeneen ci ay agent yu nekk ci nguur gi. Am na si bëri ñu nga xam ne dañuy mujj a jógee ci yeneen diwaan yi ngir nag ñëw fii ci Dakar mën a jot seen i salaire, ndax nee nañu poste si gox yeex goxaan daanaka ci tur képp la yam, amul la mu man bariwul. Serigne Dame John bokk ci collectif des clients de la poste, ay kàddoom ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Mooy dañoo ñëw ci bureau de poste yi, boo dem ñu ne la ay ndigal lañ jot. Ndigal li ñu ngi jógee fan seen kilifa. Lu ñu leen wax mooy nañu fay bourse solidarité familiale nga xam moom la Macky Sall. Yaakaar naa nag nit ki boo ko yorelee bor, parce que nit ki liggéey ba weer dee payooram nga ko fay, ñu ne léegi alors lii moom mooy lii lañ gën a def daal mu nekk lu jàmp, moom mooy li ñuy mayee li muy bourse solidarité. Loolu ñu naqarlu ko ba fu naqar yëpp. Defoon nañu ay demande d'audience, rencontré le nouveau DG, mu jox ñu ay dig. Dig yooyu vraiment dara gisuñ ko ci. Liñ ci gis as néew mooy la nga xam ne sa salaire bu nekkoon par exemple 10 000, ñu wax 5000, léegi mën nga jot 10 000 yi. Parce que lii bu yàggee nag école yi li tëjoon pour yeneen école nañ tëj. Li gën a metti mooy nga nekk ci xoolal Sénégal mu yaatoo, jàngalekat ci àll fu gën a sori bu nekk fa, weer dee balaa ngay fayiku la nga am pour mën régler say problème nga wëcc ci Dakar. Ñu xoola da nga ñëw ñu dugg 8 heures ba 10 heures ñu ne ñu uti xaalis. Loolu vraiment xel mënu ko nangu.
Mënu ko nangu. Mu di ay jafe-jafe yu nga xam ne ñii ñu domicilier seen i salaire ci poste ñu ngi koy dund, Mamadou Fofana.
Oui, balaa may ñëw ci situation poste, mooy dama gis na ne ñoom ñii di intervenir ñetti nit rek nañ. Est-ce que problème mu ñetti nit mën nañu wax ne que ne problème la boo xam ne général la? Xeebaluma leen seen problème parce que dinaa ci ñëw, mais bu fekkee ne man dama jàpp ne nekkuñu les seuls ñuy fayeeku foofu au niveau de la poste. Bëri nañ ñoo xam ne dañuy fayeeku poste. Donc la waroon mooy ñu dajaloo def ko benn bés boo xam ne ci nañuy woo presse bi pour ñu xam ne ñii di ñaxtukat sa waay lii nii war nañ ci mën a taxaw nu mu gën a gaawee. Mais bu fekkee ne ñetti nit ñoo beru woote ñu wax, est-ce que Tey considération ak taxawaay ak li nga xam ne war nañ leen ko jox ci gëdd, dinañ leen ko jox. Loolu benn la. Beneen gis nga mbirum poste, waxoon naa ko fii, dinaa ko fi waxaat. Poste à ce rythme, man maa la wax li, à ce rythme ci ndeem si Yàlla si rek lay mujj. État bi dafa ne day joxe 300 milliards wala plus justement pour dimbaliwaat poste mu jógaat, mu dund. Bu ko defee au moins dina mën a doxalaat ay activités. Mais poste, état bi mënul jël 300 milliards def ko fa te am yeneen priorité yu taxaw yoo xam ne nii dañ ko war a régler, li ne këtt ne jonn luy xaar. Lan moo ko indi? Parce que le style de management bu poste moom moo teguwul ci. Xam nga politiciens yi, gis nga ñu ci bëri bis boo leen tegee ci yenn, surtout yi nga xam te ne nii ay bànqaas yu am solo la, dañ koy diigal rek. Amul ma dem te ñëw, parce que dara lu koy indi moom mooy recrutement abusif. Ku wax nga jël dugal, ku wax nga jël dugal, am na compétence, amul compétence. Poste ak yeneen yu ci bëri yoo xam ne état beek moom lan moo pour caser la clientèle politique. Mais bu ñu changé wul de paradigme ak doxalin, mais c'est normal que 3500 employés nga am ko war di leen fay salaire, bu yàggee recrutement boobu da leen di dugal ci guuta. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut sauver la poste, parce que poste dafa amoon njëriñ. Mais politiciens yi leneen nañ gën a tal mooy nu ñu dugalee nit seen rak, bàjjan, umpaañ, dégg nga, ak nu ñu dóoree. Loolu ni ñuy gën a lijjant. Maintenant yéen amoo leen xaalis, état bi munagul jël 300 milliards def ci, mais doo leen jël kayitu fi nga xam ne fa la poste nekk bii bu Dakar bii, mais ngeen tayle ko. Boo leen ko jëlee tayle ko, di nga gis léegi ku taxaw pour dimbali poste. Mais cet argent là, boo leen ko jëlee, mais ngeen utiliser ko ci utilisation boo xam ne bu efficiente la, bu am solo, boo xam ne dara taxu ko jóg lu dul tey ñu dimbaliwaat poste pour mu jóg. Mais poste war na mën a cag-cag yi lu ñuy def, pourquoi poste waru ko def?
Pourtant am nañ ko sax, genre boobu jot naa ci.
Waaw.
Peut-être ni nga ko waroon a promotion bi ci war moom lañ.
Mais ñu ngi koy doog am. Mais loolu buñ ko taxawaloon bu yàgg, tey du ñu yegg si fii. Mais lan moo tere poste? Ñi ngi wax ne bourse familiale lay fay ak yooyu, mais il y a un besoin réel mu réajusté wu par rapport ak li nga xam ne ay cash pay ñi ngi koy dégg ak yeneen ak yeneen. Mais poste tey bu duggoon ci loolu, dina ko gën a mën a dimbali, dina renflouer keesam, mais dina ko mën a dimbali mu def face à ses obligations.
Yenn kii.
Mais à ce rythme là, c'est dommage, mais man maa la ko wax, poste day tëj.
Ndax yaakaar nga ne lii bu dakkul, kër poste si ndem si Yàlla la jëm?
Ah, nguur gi de waxoon na yéene bi mu ci amoon pour recapitaliser, xaw ma redynamiser, mooy milliards yi nga xam ne moom du Fofana mu ngi koy wax sànq. Góorgóorlu woon nañu sax ba bi coow li jógee mois yële passé ci ginnaaw, nguur gi góorgóorlu na woon ba ñëpp ñi nga xam ne amee woon nañu as tuut wala seen as tuut di jaare poste, au moins ñu mën cee jot. Mais le problème est là encore, ça demeure. Liggéeykat yaa ngi fi woon pour ñu jotoon seen i ay salaire sax problème la, ñoom ñi nekkoon ci biir kër gi, waxantumaa nag ñi nga xam ne seen i salaire ci poste lay jaar pour ñoom ñu mën cee jot. Donc bu dee recapitalisation, nañ ci gaaw, parce que y a vraiment urgence. Peut-être ñi wax Mamadou Fofana a fait la remarque, c'est peut-être trois personnes, mais xëy na ñett ñooñu ñoom ñoo am jot pour ñëw, ñoom ñoo peut-être am accès ci presse bi pour mën a alerter au nom des autres, parce que wax nañ ko, ñu bëri dañuy obligé di jóge ci ay dëkk di ñëw fu mel ni Ndakaaru wala foo xam ne grande agglomération yi pour yaakaar ne bu ñu demee ci poste boobu ñu jot la ñu war a jot. Donc ça également, c'est un problème ci poste. Te poste nag yàgg na, yàgg na, lii commencé woon dafa nuyoo depuis très longtemps. Politique yi nag dañoo seetaan.
Buñ ko changé.
Dañoo seetaan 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 boo yëf yi ëpp leen doole. Dañoo seetaan seetaan ba biir poste foofu tam di ay njombe yoo xam ne moom moo gën a aggravé situation des fautes de gestion, Des présomptions de détournement wala genre yooyu.
Siré Dia yor poste, kenn amul dara.
Loolu nag ba kañ? Parce que tey jii nii ña cay loru mooy liggéeykat yi, ña cay loru mooy ñi nga xam ne seeni salaire daf fay jaar. Pourquoi pas ñoom du ñu góorgóorlu également? Bu fekkente ne bëgg nañu solution bu gaaw, surtout ñi nga xam ne seen salaire fa la domicilier, mais ñu wuti beneen banque boo xam ne fa la ñu war a dem wala beneen institution te bàyyi poste le temps que peut-être nguur gi régler ci problème.
Retraité yi.
Waaw.
Fan nañ leen di fayee? Pour te dire poste njëriñ gu mu waroon a am pour moo gënoon a jekk ci pour dox.
Problème bu rëy la.
Mais et puis xam nga tey Boo sanctionné wul, mais nan nga bëggee management bi mënul changer?
Jamono def ko jiitu.
Parce que gars yi dañuy jàpp ne la fa kee def Daa baax moo tax man ca loolu lay dugg, mais bu boobaa mooy indi lii situation bi ñu nekk.
Audit, faw ñuy def ay audit gestion ñi nga xam ne gestion antérieure bi, il faut ñuy def ay audit su lu ko defee si ngay sukkandiku ngir Jot naa si nee na yàgg na, moo jiitu cak-cak.
ba pare di sanctionner.
Madame Dramé, merci. Donc yàgg na fa, peut-être nag communication bi ci war lañ ci deful ngir askan wi xam ko. Ñu doxantu sa Thiès, benn dëkk ñaari gaar ak ñi di yëngu ci yarum ginaar yeex pitax yeex lu ñuy xeetoo, maanaam jannaaw yi. Ñoom nag nee nañu ndajam conseil présidentiel bi nga xam ne moom la ñu doon waxtaanee lu suqali Thiès bi fa njiitu réew mi ñëwee ci alxames ji, ñoom ci boppam dañ leen caa fàtte ndax seen filière bi ay jafe-jafe képp la ñuy jànkonteel. Kon jotoon na nag ñu waxtaan si seen ëllëgu liggéey boobee. Ñu ànd Seex Pierre Claver Puy Mbaytaal Xumma ñoo.
Ñu jàpp ne dañ leen boddi ci dogal yi nga xamante ne njiitu réew mi décentralisé bi am ci Thiès. Ñoom ñooñu lee di yar ganaar jàpp ne seen secteur mu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu bari.
Capitale avicole nag, bu ñu ko waxee muy Thiès, ñu gis ni la République du Sénégal déplacé wu na ñëw, ñëpp ñu ñëw fii à Thiès pour tenir fi benn rencontre mu ñu koy wax conseil des ministres décentralisé. Ñu gis ni secteur yëpp état bi dajale na leen, mais sauf les secteur bi nga xam ni moom la aviculteurs yi nekk. Te ñun boole ñu ci, te du loo xam ne la ñun defuñu démarche bi, def nañ ko, dem bind nañ suñu mémorandum, déposé ko à qui de.
Li ñu bëgg moo di nguur gi dugal loxoom ci secteur bi.
Ñuy demander à ce que l'État du Sénégal mu gestuwaat la filière avicole. En quoi faisant? Parce que ñu, au niveau de AVIS, on a toujours proposé à ce que ñu organiser des assises de la filière avicole. Bu ñu ko organiser, woo ténor yëpp ñu dikk toog, dinañ xam fan la problème bi nekk.
Ñi nga xamante ne ñooy yar ganaar ak di ko jaay jàpp ne daal ndaw yu bëri ñu ngi ci ñuy dolli si ne suñu bëggee indi saafara ci jafe-jafe xëyum ndaw yi, faw nguur gi gunge leen.
Wàllum njàng mi la ñuy waxtaanee nag ak syndicat national bu éducation formation. Ñu ngay sàkku ci nguur gi, rawatina ci jëruñ ñu dénk wàllum njàng mi, ñu bàyyi xel bu baax bañ a yàkkamti jëm ci réforme bi nga xam ne namm nañu ko àndi ci système éducatif bi. Tëggaatum système éducatif bi, nee na bu ñu ci gaawtu, ndax nag faw ñu xool dossier yi ba pare doog a mën a jël yenn ci ay décision. Bokk na ci dossier yu décisionnaire yi ak nag jëm ci correction ci seen wàllum carrière. Abdou Diaw nee na nag traitement boobee faw jàngalekat yi daal di tey sëgg wala nguur gi lu mu gàtt gàtt feex 6 weer. Ay kàddoom wax na nga ko bakka ko.
Ci réforme yi nga xam ne nii Mamadou Talla fan yi woote na ci. Di ko woo rek ne ko réforme kenn du ko yàkkamti, kenn du ko prëx prëxee. Ñu jàpp ne état bi amul benn point boo xam ne respecté na ko comme ni mu ko waxee woon. Même augmentation salaire boobu noonu, somme yi nga xam ne moom lañ tënkoon ak état du Sénégal sax respecté wu ko. Problème décisionnaire ñi nga xam ne dañoo am seen diplôme au-delà de 35 ans. Le ministre Gallo Ba dem na assemblée nationale, député yëpp tiim ko, mu ne dans quelques jours dinañ ko régler. Te vraiment mot na léegi nii 2 weer bay jëm 3 weer, gisuñu dara. Traitement dossier yi, dossier da ngay déposer dossier mu am 2 at ci circuit bi du génn. Am na sax ay jàngalkat yoo xam ne génn nañ àdduna fi ne nii, seen njaboot yee ngi taxawaalu parce que seen papa wala seen yaay génn nañ àdduna ci contractuel, amuñ dara lu ñuy bénéficier wu ci état bi. Jàngalekat yi nañ am seen fulla ak seen fayda aussi. Élection de représentativité yii di ñëw, ñu tànn ñu dëgër ñoo xam ne ñoo leen di teewal ci table de négociation bi.
Simon, ba laata ñuy def ay réforme tëggaat système éducatif bi, ñañu traité dossier yi nga xam ne moo fi nekk ba noppi. Loolee di jàmbatuk syndicat national bu éducation ak formation.
Man damay jàpp ne waxu syndicaliste la, waxu syndicaliste la peut-être parce que ñoom am nañu seeni ay jàmbat, te jàmbat yooyu bu ñu sañoon nguur gi taxaw ci. Mais man je ne vois pas peut-être yooyu ñuy wax lu mu laale ak réforme bi nga xam ne moom la nguur gi am yéene. Yàgg nañu wax ne école Sénégal il faut ñu taxaw ci. Élèves yi dégg nañ leen, parents d'élèves yi dégg nañ leen, société civile bi également dégg nañ leen ci. École Sénégal jamono day dem ba nga xam ne il faut ñu toogaat xam ban genre école la ñu soxla. Fan lañ ko bëgg a yóbbu, ñan ñoo war a mën a def liggéey boobu, maanaam jàngalekat yi, ban genre jàngalekat la ñu war a mën a am, ban xeetu xam-xam la ñu war a mën a am pour jox ko xale yi. Parce que ëllëg lii la réew mi di séentu, ëllëg fii la ñu bëgg a yóbbu njàng mi, parce que réew mi yoon woowu la jël. Je pense que ça n'a rien à voir ci sama xalaat bu gàtt. Donc réforme yooyee tey jii nekk na tamit beneen urgence. Ñoom am nañu seen ay revendications, mais lii tam situation la boo xam ne ministère de l'éducation ci boppam semaine bee passée génnee na communiqué ne effectivement am na benn comité opérationnel xaw ma organisationnel boo xam ne teg nañ ko pour mu commencer cee xalaat. Te li changer programme scolaire processus la, mën na dem ci ay at, parce que il faut nga définir yooyu yëpp ba ci téere yi nga xam ne dañ ko war a tëgg mool ko pour xale yi di ko mën a jëfandikoo, di ci jëlee xam-xam. Xam-xam boobu la réew mi tënk ne lii la ñu soxla sunu xale yi xam pour ëllëg. Mais revendication yi ñoom ñu ngi ci seeni droit.
Ay revendication la yu taxaw, ay situation enseignant la yoo xam ne war nañ ko régler. Donc loolu tam kilifa yi nañ ci góorgóorlu pour bañ justement njàng meek njàngale muy yëngu, parce que li mu yëngu rek doy na.
Alors Réformer système éducatif bi, est-ce que mënati na xaar ni ko syndicaliste yi di sàkko, Mamadou Fofana?
Voilà.
Nan la tudd, sëñ bi Abdou Diaw? Mais moom ban réew la nekk?
Bu Sénégal xanaa.
Déet, ah moom d'abord ci turu ministre bi daa juum. Mamadou Talla la wax, Mamadou Talla nekkatu fa.
Daa juum, xam na.
Cheikh Omar Anne moom moo fa nekk. Beneen bi moom nee na am na ñoo xam ne jotuñu seen salaire, nañu lañ leen waxoon ci augmentation. Man de moom laa dégg mu wax. Ñeneen ñi ma centrale syndicale yi ma xam yépp yu nekk ci éducation, est-ce que dégg nga leen yow ñu wax loolu? Mais est-ce que dégg nga leen ci loolu?
Na réforme yi am la ñu wax.
Loolu mais beneen bi, waaw, léegi situation jàngalekat moom moo gën a nekk priorité ñun suñuy avenir doom. Mais am na yenn wax yoo xam ne boo koy wax da nga koy xoolaat quand même. Yow boo préoccupé wul ci ñu mën a réformer le système éducatif sénégalais, parce que yow SG nga, yow tekk nga, am nga ci loo nekk. Waa ñun suñuy doom, ñun amuñu droit ñu accélérer ce processus là, ñu xool tey suñuy doom nu ñu leen mën a dimbalee pour bu ñu duggee ci njàng mi mën ci tekk, moo gën ñuy produire ay chômeurs. Yow nga ne way nañu régler problème mu décisionnaire yi balaa ñuy gën a wax ci li nga xam ne moo jëm ci mbirum réforme système éducatif.
Xam naa dañu jàpp ne peut-être ci seeni conditions da ci bokk ci réforme yi la.
Mais non, loolu laa lay wax, ñoom condition nañuy wax. Waa léegi ñun suñuy avenir doom nag, yow xam nga ne njàngum Sénégal gii dafa archaïque, dafa daf ñu dépassé. Mais tey man li ma doon xaar vraiment ci contexte bu mel nii, ministre bi, man xam nga man tootoo tàpp tata tàpp xaw ma lan, maa ngi moom lu Yàlla xam doy na, parce que doxalinam ànduma ci. Mais quand même lii mu jël lu ñu war a saluer la, ñoom syndicat yi lu ñu war a taxaw xar ci seen tànk tubéy la, parce que nag lañ leen di waxal mooy ñoom mbirum xaalis rek nañuy lijjanti. Kon dafa jot ci loolu ñoom ñu xar ci seen tànk tubéy, taxaw ci xeex pour que processus bi ñu taxaw ci nu mu gën a gaawee. Mais réforme yi tamit nekk réforme bu baax boo xam ne mais suñuy doom dootuñu yàggati ci l'école. Te bu ñu jàngee ba pare xemmemti, parce que jàng pour jàng pour lan la? Mais képp kuy nekk ci classe di dang dang suba ngoon guddeeg bëccëg ci naaj bu tàng bi, doo lekk doo naan, am ñoo xam du ñu am lu ñu ndekkee, du ñu am dara, dem di rey seen bopp, mais pour bëgg a tekki dimbali seen waajur la. Et dans un pays boo xam te ne nii sa waay ñi nga xam te ne nii seen loxo jotul seen gannaaw dafa bari. Donc am na ci yenn wax yoo xam te ne nii quand même dafay jaadu, surtout boo nekkee kilifa nga moytandiku di ko wax.
Ñu doxantu ba sa Koulibantang, commune la bu féete sa département bu Goudomp. Seen i jafe-jafe bokkoon na ci wàllum lotissement ga nga xam ne nee nañu des na fa yëngal ndax sori na lool nag te enclavé, ñàkkum ndox, ñàkkum courant. Waaye loolee nag am na benn ci ay jafe-jafe yi nga xam ne jot na am saafara, ndax jot nañu leen benn mini frigo, benn mini forage, maa ngi jéggalu, benn mini forage. Su ko defee nag dana jàppandi lool ci li nga xam ne mooy wàllum mbay meex lu ñuy xeetoo. Village bu Mayoro Fara ak association sénégalo-italienne ñoom ñoo fa jaar. Ñu ànd sax Ibrahima Diallo ci ay leeral.
Commune bu Koulibantang benn forage kese la yoroon, forage bi nga xamante ni mu ngi am panne. Amatina beneen mini forage bu ñu ko jagleel ci Moya Fara, nekkal mbégte kii di jaraf commune bile di Abdoulaye Fati.
Askan bi Koulibantang de manière entière dafa sonn, dafa soxla ndox. Bu ñu la waxee dans la commune de Koulibantang amul benn forage actuellement bu fonctionnel. Benn forage la ñu am mooy bu nekk chef-lieu de la commune, mais boobu dafa panne depuis presque un an. Partenaire bu mel ni Balo Solo mu may ñu ouvrage bu mel nii, ñun dañ leen di remercier bu baax a baax donateurs yi. Coût global projet bi mu ngi dem plus de 15 millions.
Infrastructure hydraulique bile ñii di waa association Baluwo Salo ñoo ko réalisé. Ki leen teewaloon ci manifestation bile di Moustapha Kouyaté mi nga xamante ni jotoon na addu ci ay domaine d'intervention association sénégalo-italienne bile.
Baluwo Salo association la boo xamante ne dafa wute ak yeneen ONG. Baluwo Salo, c'est une association de bénévoles. Ils interviennent donc ci domaine santé, domaine éducation ak domaine hydraulique.
Koulibantang mi dundu ay jafe-jafe yu bari, mu ngi xaarandi ñu jàppale ko ci mbirum électrification ak ñu tabaxal ko ay yoon pour mu mën a génn ci lakko bu mu nekk.
Beneen gox bu nekkoon ci ay bu nekk ci ay jafe-jafe, Kidira la féete, ak nag orpaillage bi nga xam ne yenn ci ay industriel ñi nga cay yëngu, dem na nag ba yàq li nga xam ne mooy dex ba di fleuve Sénégal. Lu ëpp 120 ci ay village di ko dund ci ay jafe-jafe. Bokk na ca li nga xam ne moo di wàllu mbayum dër mi, dem nañ ba mënatuñu bay lu sakkan ndax dex ba ci boppam na mu rek pollué. Ca Kidira, askan wa taxawal nañu benn comité ngir dànqaafu lu ni mel. Ñu ànd Cheikh Mamadou Samoura.
Ci Kidira, ñi nga xamante ni ñoo dëkk weti dex bu ñuy duppee la Falémé te di ko jëfandikoo, ay jafe-jafe la ñuy jànkonteel.
Dex bi moo pollué, am na cyanure, am mercure, lu nga xam ne day impacté ci mbéy mi, dootuñu récolter. Bu ñu jiyee aussi day dee, donc amatuñu ci benn rendement, ce qui fait il est question même ñu abandonné spéculation ñu doon def. Loolu yëpp li ko waral mooy gaañi di gas wurus ci biir dex bi la. Ñooñu nag fu ñu nekk, ñu ngi diwaan cercle de Kéniéba au Mali, diwaan Kédougou, te loolu luñ fa def ci dex bi day impacté wu ci ñun.
Ñi daan seeni doole ci boobu la dex ñi ngi woo njiiti réew mi bu Mali ak bu Sénégal.
Tubaab bi ñëwatuñu fii, zone touristique la woon, amoon na benn campement de chasse bi fi nekkoon. Il y a plus d'oiseaux même le long du fleuve. C'est-à-dire ñaari nguur yi ba ñetti nguur yi ñu jël vraiment le bâton de pèlerin, ñu jël ay mesures yi nga xam ne tere ñuy gas or ci diwaan Falémé bi pour aar dex bi, aar la vie des exploitations qui sont là.
Nee nañu jàmmarloo diggante ñoom ak Chinois du ñàkk su fekkente ni njiiti réew mi bu Mali ak bu Sénégal te lu ñoo jóg.
Ñu waxtaanee wàllu wér-gu-yaram ak mutuelle de santé bu agent yi nekk ci nguur gi. Danañ door seen i activité ni ki tey ji altine ji sëba saalum réew mi. Jàppale ne kon ñett bi mooy ñetteelu édition bi ñu ko fay amal ci réew mi. Jàppale ne lañ sa jublu du lenn lu askan wi mën a jot ci fectal gi te na mu gën a yombee, te la mu leen di dikkee du tax a bari. Ñu ànd Seex Boubacar Ngom, président bu mutuelle de santé des agents de l'État, Alassane Baldé.
Jógee ñu nga xam ni dañoo bëgg a faju te gisuñu fu ñu fajoo, wala dañoo bëgg a faju te amuñu moyen ñu fajoo. Loolu moo tax aussi ñu dem zone sud bi. Zone sud bi, bu ñu fa demee, ci àll bi la ñu dem aussi. Loolu moo tax ñu dem zone centre, ay côté Ñaaxaar, dem ci àll bi foofu. Après faj nit ñi, waxtaan ak ñoom, et lu ñuy seetlu, nit ñi dañu am jafe-jafe. Donc boo xoolee ñun lu ñuy def ci àll bi, ñu nga xam ne mënuñu déplacer, mënuñu ñëw, clinique dentaire bi moo leen fay fekk, ay chirurgiens yi nga xam ne ñu am expérience fekk leen fa. Donc loolu moo tax ñu choisir zone yooyu.
Wàllu politique la ñuy waxtaanee. Gannaaw ba mu wane ginnaaw grand parti bu Malick Gakou, ki nekkoon député di Malick Gueye taxawal nag partem, tuddoo ko nag Parti populaire Naataange Askan Wi. Moom Malick Gueye nee na umpul kenn te nëbbatuwul, làqatuwul, ci opposition bi la bokk. Ba noppi di sàkku ci ay ñoñam di ay leader ñu gën a yëkkati débat bi te bañ a nekk def waxtaanu rëbbi na mbedd, ndax warees nañu ko weesu. Ay kàddoom ñu teewlu ko Alioune Badara Sonko.
Travailler pour que en 2024 alternance politique am, régime bi fi nekk jóge fi. Je pense que loolu, de manière très claire, mooy li nga xamante ni ñun ñoo ko tënk, ñoo ko bokk. Ñëpp xam nañ ni depuis 5 at ba ma nekkee Assemblée nationale, ba ma fa jógee, ba ma nekkee sama parti, ñamay àndal di wax ak ñoom mooy ñi nga xamante ni ñoo porté l'opposition sénégalaise, yor ko pour def un projet de société boo xam ni bu bees la pour l'intérêt des populations. Donc ci loolu génnuñu ci, ci loolu la ñuy continuer. Donc c'est un parti boo xam ne day nekk ci opposition bi, c'est un parti boo xamante ni day clarifier de manière transparente sa position politique pour que Sénégalais yi mën a am yaakaar, mën a am espoir ci fi ñu bëgg a jëm pour demain. Donc loolu mooy li nga xamante ni maanaam Parti populaire maanaam war na ko engagé wu pour fi ñu jëm. Dinañ proposer Parti populaire que ñu dugal le Conseil supérieur religieux mu nekk un organe consultatif d'avis pour la Cour constitutionnelle.
Mu ngoog ci arène politique gi, fitna gi nga xam ne moom la ñu fi nemmeeku, Cheikh Nema Aïdara mu ngay sàkku ci waay politique yi ñu xoolaat seen doxalin. Ne nag du ñu nangu réew mi ku ko taal, ndax ku fa ku bëgg taal réew mi rek bee boo nga xam ne nañ la boole réew wala yow ci boppam dinañ defanteex yow. Du samay kàddu, Cheikh Nema Aïdara moom moo ko xam ne ci 33eelu édition gàmmu ga muy faral di amal, moom xalif des xaadre, ay kàddoom.
Képp ku bëgg Sénégal.
Ku bëgg Sénégal.
Bëgg jëm Bëgg Sénégal avancé jëm kanam.
May ñu jàmm.
May ñu jàmm.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Waaye kooku Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Amadou ci dugg.
Ki ko bëgg a bët.
Ki ko bëgg a bët nag, koo xam ni nar nga ñoo indil fitna.
Yàlla na ko Yàlla yóbbu moo fitna.
Yàlla na Yàlla yóbbu kooku mook fitnaam.
Doo labal sa bopp, labal ma.
Nee na yow daal doo labal sa bopp, man labal ma.
Gaal gi Sénégal.
Kon sunu gaal gii ñu am muy Sénégal.
Allahuma borom doole.
Allahuma borom doole.
Allahuma borom nguur.
Allahuma borom nguur.
Allahuma borom kàttan.
Allahuma borom kàttan.
Ku ko nar a yàq, Yàlla na ko Yàlla yàq.
Ku ko nar a yàq, Yàlla na ko Yàlla yàq.
Ñu ngi sunu jàmm ak sunu salaam.
Ñun ñu ngi sunu jàmm ak sunu salaam.
Xamuñu fitna, xamuñu leneen.
Xamuñu fitna, xamuñu leneen.
Réewum teraanga.
Réewum teranga.
Réewu
Naam, réewu xam-xam.
Réew bokk ndey.
Réew bokk ndey ak baay.
Képp ku ko nar a diviser.
Boobu réew daal ku ko nar a diviser. Waaye Yàlla la Yàlla diviser. Yàlla bu ñu tal.
Mu ngoog, muy ay kàddu yu Cheikhna Aïdara di sàkku nag ak dal am ci réew mi te ñu bañ a yee fitna.
Ma njëkkee ci moom parce que ma koy nuyu au passage, kilifa la te gis nañu taxawaay bi mu am Thiès, gis nañu également taxawaay bi mu am Sénégal, topp tànku waajuramu góor wi nga xam ne moom la wuutu tey jii ci xilaafa gi. Yàgg na parce que ba léegi mi ngi ci logique am. Logique am moo di lan? Toujours Sénégal na am jàmm. Man personnellement dégg naa ko plusieurs fois muy lancer ay appel. Bu réew mi demee ba nii ba yëngu, moom toujours da ci tàbbil kàddoom pour réew mi dal, réew mi ànd ak jàmm. Wax na ak ñi nga xam ne ñooy peut-être yenn activistes yi nga xam ne joxuñu worma sunu ay kilifa diine. Wax na ak ñi nga xam ne ñooy homme politique yi. Wax na également ak nguur gi bu jaree mu défendre waa kaw gi, parce que moom li muy dem ci kaw gi bëri na, parce que bëri na foofu quand même ay taalibe, surtout boori bët gànnaar. Donc moom mi ngi ci constance boo xam ne toujours ci la nekk. Kàddu yi mu yëkkati nag dafa ñëw ci waxtoom, parce que dégg nañu yeneen ni ay kilifa diine également wax la même chose, wax parce que réew mi dafa soxla dal, réew mi dafa soxla jàmm. Ku ci nekk ku ne nag am nga droit opposé wu, ku ci nekk ku ne am nga droit défendre sa bilan, ku ci nekk ku ne am nga droit doxantu ci biir réew mi, ku ci nekk ku ne am nga droit organiser, waaye lépp na doon ci dal, ci jàmm ak salaam. Mu yëkkati kàddu yooyu également au moment où Monseigneur Benjamin Ndiaye bu église bi, moom tamit l'église catholique, mi ngi doon dalal président Macky Sall ci samedi bi ci Popenguine, fi nga xam ne sanctuaire la, ñu ngi koy tabax grâce au programme de modernisation des cités religieuses, parce que Popenguine également ci la bokk. Macky Sall am yéene defaraat béréb bi, mais la ko kilifa gi wax dégg nañ ko, maanaam nañu fexe di jongante mais ci lu rafet. Ku ci nekk am nga droit défendre sa bopp, joxe say position, joxe sa programme, waaye na nekk ci dal ak respect gu mat sëkk ak sa morom. Donc loolu am important. Ma dolli peut-être tuuti ci Mbour ak Malick Gueye mi nga xam ne moom moo sos parti. Man nag damay bañ bu subaa ñu ne beneen parti de plus wala mer ngemb, parce que loolu tam bëri nañ fi fan yee la fi génne ab bataaxel wax junj, parce que man junj laa koy jàppee li tax mu dogoo ak waa grand parti. Mais nag nañu moytu peut-être situation yooyu. Pourquoi pas mënoon na amaana des ci biir di défendre ay convictions, mais xëy na loole mënatu ko am ci biir wala boog mënu ko am. Looloo tax mu génn. Mais parti politique yi quand même reconnaître naa seeni valeur ak seeni ay droit, mais parti politique yi quand même ñu ngi bëgg a bëri ci biir réew mi.
ñu ngi bëgg a
Waaw.
Mu ngoog, mu ngi bëgg a bëri. Ñu koy jaajëfal le sage de la maison Simon Pierre Faye de rédaction baa ngi lay xaar.
Jërëjëf Mame Mbaye.
Le pertinent Mamadou Fofana. Tës ci 89.7 ci kanam ñu waxtaane tolluwaay réew mi. Pape Mante Mboup daal di dikk ñu ànd ak moom ci tàggat yaram. Ci yax dugaar Pape Mante Mboup, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay le grand maire Mame Ndiaye.
Naka Tey?
Alhamdulilah.
Ba lépp jàmm.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Week-end bi ça a été.